Àndal ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Naka du nekk jaamam, may jaamu Yàlla, naqar di ma ut ma koy daw. Waaw, ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher. Liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome. Yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye aye waaw, wow wow wow, yeah, aye aye, wow, yeah.
Aïcha, alhamdulilahi rabbil alamin bi nga ñëwee.
Sant Yàlla, maa la gën a kontaan.
Namoon naa la.
Lay maa la raw. Mais nag Matar, tey boo gisee ma ñëw fii, maa bëggoon ñu waxtaan. Tey jii sama tànk yi ma dox jëm si yow, c'est pour te donner une deuxième chance. Ndax duma la ko nëbb, sama xol yàqu woon na ba pare. Ndax tolloon naa ay guddi yoo xam ne dama daan bëgg nelaw mu tëma, ma bëgg a lekk, bëgg a naan, duma ko mën ndax naqar xol. Je pense que ne chance bii ma lay mayaat, deuxième chance bii ma lay joxaat, Matar, dinga ko saisir, tee ko sa fukki loxo, ndax gëm naa ne bii bu la rëccee dootul ñett te dootoo ma tegati bët.
Xam nga, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Te dafa am dara lu ëpp sama bopp bi rek. Génn góor moo ci xam dara. Laaj naa laaj, enquête naa enquête, tëcc naa tëcc, mu tax. Te kooku su dul woon moom, heure bi kenn waxatu ko, leneen la ñuy wax. Kon ne ki tax nga tax, soo dee gor ne ko yaa tax ma tax. Te nag sant Yàlla dafa war jaam, ndax Yàlla nee na ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dool leen. Ku santul nit doo sant Yàlla. Ki ma defal jëf ju rëy ji ba tey mu mën toog fii di wax ak di dox, laa bëgg xam rek kan la. Ma daagu ndànk ba seen kër, remercier ko, won ko ne que li mu def moom ça me va droit au cœur, te mënuma ko xam. Loolu rek mooy sama problème fi mu ne.
Matar biñ la doon décrire, donte amoon na, mais Matar boobu dee na bu yàgg. Gis nga Matar bi ngay gis ni sa kanam, il n'a Dieu que pour toi. Bëggul kenn, talul lenn, xamul leneen lu dul yow. Ba tax na lii ma téye nii dama ko fonk, te balaa ngay xam ne dama ko fonk, ñu dem ba ci biir ba nga ñëw ba sëy ci biir kër gi. Aïcha, doo ñee sa moroom. Lépp lu góor war a defal jigéen dinaa la ko defal ba mu romb. Dinaa doon sa baay faal soo bëggee, dinaa lay maajal, yow joxoñal rekk ma dagg. Aïcha, dinaa la bëgg comme ni ma bëgg nga ma koy bëggee.
Je t'aime.
Ah si, je t'aime. Ma lay ñaax nga gën a jàpp say xarit, ndax xarit dina gën doomu ndey. Ñoom ba lii amee ba tey yendaluñu, fanaanaluñu. Tout le temps ñu ngi doon ñëw di ma nemmeeku, di waxtaan ak man, di doxaat ay tànk jéego pour relation bi taxawaat.
Dara nekku si. Kii dafa def te Yàlla tax. Xam nga lu ñu war def? Dolli sant Yàlla.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ndax kii day def muy Yàlla yi kese. Du bëggoon ku ko xam dina feeñal boppam, manifeste ba ñu xam ko, wante Yàlla ko tax a jóg. Te Yàlla itam daf lay fay sa xol. Incha Allah, incha rabbi, lii rek lañu doon ñaan Yàlla, Yàlla may nañu ko. Tëddal nag nelaw, bul sonal sa bopp, bul jaaxal sa xel. Kii doo ko mos a xam ndax Yàlla rek moo ko tax a def. Wuti ci leneen. Waaw, jërëjëf, jërëjëf suñu borom.
Jërëjëf Fam, jërëjëf. Kon alhamdulilah.
Jeex na, sant Yàlla rek. Xanaa xamoo ni téeméeri nit a ngi fii di def te Yàlla tax, bugguñu mukk ku ko xam. Kooku Yàllaa ko tax a jóg, dafay def rek te Yàlla tax. Moom la def nii, bu ci sonn, lii du dara. Gis nga tane sa moroomu jullit, nga dimbali ko muy yàllay kese, Yàlla mooy wàccal boppam, moo lay fayal sa bopp. Te fay Yàlla moo ëpp doole fayu nit. Fa Yàlla di àgg, ñun bañ fa yàgg. Jullit la ñuy joxal Yàlla, ñu sant Yàlla rek, alhamdulilahi rabbil alamina.
Waa nee ne namm naa la de.
Maa ngi nii, maa ngi raw lu bari.
Bilaay ku la gëj a gis nga joxe.
Maa ngi nii, mais tey dangaa souriante de animère.
Mère moom léegi moom macha allah tane na bu baax. Léegi kañ waxatul dara moom ii dama noppalu ko.
Alhamdulilah, ak bi ma fi ñëwee keroog ak tey jii ni nga mel nii.
Bilaay.
Feeñ na sa sourire de keroog ni nga meloon, sa jooy yi li nga jooy fii.
Feebar dafa metti de surtout yor rawatina ak yor malade. Waa ani monsieur Ndiaye, Mamad Ndiaye, Ndiaye jaata Ndiaye.
Dégg nga jonge, monsieur Ndiaye ngi fii. Xoolal na woon fa woon, wàññiwul virgule. Xam nga ma fa jonge, xam lu baax. Moom nee na instant bi Saint-Louis doyatu ko, il faut que nu génn fii.
Monsieur Ndiaye mi jonge na de. Waaw mu ani jabaram bi sax.
Loolu moom bu sax débat. Ñu naal kooku bëgguma sax di koy dégg. Yow daal waxal ma sama góor, ma présenté la ko, nga ma koy taggal. Muy gën di bëgg, xaas bi di gën a ñëw.
Ba ma gis ko loolu mooy géej gi am na ndox.
Kon neex na.
Ay nene.
Mënuma la décrire sunu relation fu mu toll. Mamadou moom bu fekkee Omar a tax ma xam ko, fi ma ko teg nii teguma fa sax magam, parce que il me l'a témoigné partout. Franchement tamit xarit tamit jëriñul lenn lu dul sa bët xonk ñu fompal la ko.
Dëgg la.
Mais nag je sais que tamit luñ ci wax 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 tamit fekk na yow it bëgguloo woon.
Déggal, bàyyi tooñ. Xam nga yaay sama xarit, mënuma la bàyyi.
Ah, kon soo toggee ginaar may ma pooj.
Pooj.
Kay ni moom la. Franchement namoon naa la bébé.
Naa la raw.
Léegi lan moo des?
Ah, xanaa ñu marié.
Ah ah, kon mooy daj dëpp bi.
Mariage. Dañ dëpp bi, gis nga.
Kon sunu jigéen xam nga laay def. Damay dem ci sama papa, ma ni ko papa jëlaatal guro bi, wutal ñoo àndal ngeen dem dëkk ba. Daw leen balaa muy yéex.
Bu leen fi horaire bi bàyyi.
Moo yéen nag xoolal, commencé leen dès à présent wutum jinjeer.
Yaay booy.
Yow Kalidou, fan nga demoon?
Yaay, dama doxantu ji woon ci booru dex gi rek.
Yow Kalidou, yaa ñeme Yàlla dëgg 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 dëgg. Yow nga defal ni nga def ci digg Ndar gi, yëguma ko yow.
Yow Kaldu, war nga sol sa daal dem di ma yaayu Nabou deret. Kaldu yaa ma bett. Kaldu yaa ma rusloo. Kaldu xanaa yow dëgg gi ñu la doon wax xanaa yow naqadiwu la. Bu la naqadiwu naqadi na ma man mii di sa ndey. Yaayu Nabou xeeb la. Ni yow waaso nga. Tuddal la ka, xamal la ka, teg la sa place. Amoo looy def. Lu sol sa daal naan danga koy may deret. Tooñ nga ma nag. Tooñ nga ma tooñ goo xamante ne xamuloo foo ma koy baaloo. Te nag tàngal nga sama xol bi jër jër jër. Kaldu yaay ñàkk jom. Yaay ñàkk luy rus.
Yaay kii dafa tolloon ci diggante dund ak dee. Yaay kii su ma ko sauvéwul woon, su ma ko mayul woon deret, yaay dafay dee fu mu tëdd. Te yaay jullit jullitay mbokkam.
Surprise.
Loxo yi sama loxo ngalam la.
La plus belle, plus charmante et plus attirante. Tey man maa ferme les yeux.
Pourquoi fermer les yeux?
Bul tricher laa la wax, ferme les yeux moo làkk moo tax làkk wolof.
D'accord, c'est fait.
Triche pas, hein?
Ok.
Xoolee.
C'est bon?
Oui, c'est bon. Kayitu këru paa bi ak mère bi.
Kontaan naa de. Merci beaucoup. Lii de soo ko wanee paa beeg mère bi tey duñ ko sax gëmee.
Yaay gis nga du li nga foog. Man dama ne woon su ma yeewoo laa la koy wax.
Ah léegi da ngay def ba pare man ma doog a yëg. Yow Kaldu man xàmmeetuma la. Man ku ma xeeb ma yeb la. Man Kaldu ku ma ne yem ma fii ma yem la fii. Ah dem nga daal ba defi la ngay def ba pare nga ñëw toog naa ma ah jërëjëf. Fii nga yem ak man léegi jërëjëf. Waaye nag Kaldu gis nga jëf ji nga def duma la ko baal tey duma la ko baal ëllëg.
Waaye yaay ndax moom jar na toog.
Xam nga lan la? Tooñ nga ma te tooñ nga ma.
Li ma ci mettre rek mooy dina jàpp ne li ma def yëpp Nabou moo tax ma koy def.
Gis naa ko di. Xam nga ni man moom damaa désordonné.
Yow rek.
Fu ne laay sànni. Waaye dis-moi Nabou, depuis boobu ba tey maa ngi xaar say nouvelle. Aw ma benn nouvelle ci yow. Te yow danga ni ma woon dangay wut ay renseignement ci Omar, yaa ma gën a xam preuve yi. Mais gisuma dara di.
Yow Jamila, lu tax nga yàqamti? Yow tempo tempo. Preuve yi maa ngi koy dajale nànk-nànk di ko am benn par benn, mais du ma yëkkati par benn yooyu di la ko jox. Dama koy dajale relier yépp comme ça ma teg sa loxo lu fiable.
Nabou yow moom xanaa Nabou yow bombe atomique nga ma naral. Yow kay am nga preuve li nga jot a am kay jox ma ko. Au moins man ma rassuré wu xam ne Omar liñ koy jiiñ defu ko.
Jamila, maa la wax tey naa teg sa loxo loo xam ne boo ko gisee di nga ne Nabou waxoon na ma ko. Yow toogal rek di seetaan mel ni.
Ah Nabou. Ah baax na. Naa ko baax na.
Tu es ma perle précieuse. Bi ma la xamee ba léegi suma àdduna dafa neex. Samay bunt yu bari ubbeeku. Lu ma laal mu nooy. Ndax xam naa ne suma jiglaay nga. Dama la teg fu ma tegul kenn. Tey ji mën naa ne ginnaaw Yàlla ak yonent bi bu weesoo samay waajur yaa ci topp. Lu ma la deful dama ko amul. Leen rek laa lay ñaan. Genre kaay bu amee teel ma ko wax ma teel ci taxaw. Ndax nag booy dimbale nit danga koy dimbale ci li nga ko mën a dimbale à temps.
Instant bi sama bonheur foo ko natt weesu na foofu. Awma sa fay benn yoon. Yow kay instant bii ñaanal mariage bi taxaw ma sëyal la jural la nag doom yu barkeel. Instant bi loolu rek mooy sama rêve.
Xam nga loolu bis bu amee samay rêve day réalisé wu. Ma yeewu làmb sama côté gauche teg la, làmb sama côté droite nga nekk suma wet. Loolu bu ko neexee Yàlla gën a def lu ko neex, man loolu ça me suffit largement ci àdduna bi. Léegi nag xanaa mérité naa cadeau man aussi.
Rek nga bëgg. Xam naa ni lii de su ma ko joxee paa bi ak mère bi buñ la ñaanalee rek weesu na kado, waaye nag sama kado bopp xam naa ni yow moom ngay bëgg. Loo bëgg sax yow?
Xoolal, bul ma yërëm, bul ma gërëm, ndax boroomi dërëm laa. Defal lu la neex.
Loolu dëgg la. Xaaral ma ñëw indi la sa kado léegi. Yow ferme les yeux comme man ni nga ma ko waxee woon.
Ah, dangay fayu.
Ah bien sûr.
D'accord, c'est bon.
Te xam naa ne sax sama cadeau mooy dàq sa bos de.
Man maa ngi xaar.
Xaaral ma ñëw.
Ay Yàlla sunu borom, te nga maa taxaw. Lépp lu fi am daal Yàlla nga ko daganal.
Man bëgg naa la, bëgg naa la.
Mu ne daal sama lépp a ngi lay laaj.
Xippil sikkil xool mbëggeel fu ne lay aw ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome.
Tarkal la.
Yow sama waay nga, waayoo naa la, waayoo naa la.
Sophia. Sophie, doo ma wuyu. Sophie, mbaa ma àkk. Man xam naa ne maa la tooñ. Billaay, démb bi ma tëddee nelawuma dara. Xalaat naa bu baax te xam naa ne maa def erreur bu mag. Kalidou xaju suñu diggante, bul bàyyi góor di yàq suñu diggante, baal ma. Sophie, doo ma wuyu. Baal ma àq, maa la tooñ.
Dangay baalu. Baalu ma la.
Ay Sophie, bu wax loolu. Sophie, góor xaju suñu diggante de, maa yow dañoo yàgg. On est plus que des sœurs.
Eh, yow yaa toog nii di baalu. Yow yaa taxawoon fii di balballu sama kaw. Di ma jaay làmmiñ bu rëy. Di jaddi jaddi. Tey tu te permets nga ñëw toog fii assise comme si de rien n'était. Di ma naan baal ma. Yàlla sax buñ ko tooñee. Eh, du yaa taxawoon fii ni ma doo Yàlla. Mais duma Yàlla.
Sophie, bàyyi passé bi.
Bu ma tëqalewaat ak Yàlla. Yow sa genre gii rekk a tax ñuy wax xarit amatul. Yow, je te faisais confiance. Nafi, j'ai tout fait pour toi. Et tu m'as poignardé dans le dos.
Yow Omar, fan nga nekkoon?
La mooy sa yoon? Yow fan nga nekkoon?
Man dama demoon dox ji samay soxla. Que ñoom Nabou laa demoon te man fulla laa doon dox.
Man dama doxi woon sama soxla. Dama defi woon, dama waxi woon lu ma neex. Jamila, amoo pour laaj ma fan laa demoon. Magum jëmm nga may contrôler lan la, lan laa la yoreel?
Yow daal Omar, da nga jàppee kër gi comme auberge. Heure bu la neex génn, heure bu la neex dugg. Loolu dafay dakk. Gis nga man ba ma demee dox ji sama soxla ba heure ñibbi jotee dama ñibbisi. Mais yow bu fekkoon fulla ngay dox ma ne waaw. Mais Omar, ci mbedd mi ngay nekk, doxoo fulla, doxoo fayda. Lu dul nekk ci mbedd mi di tambaambaalu, loolu dafay dakk.
Yow yaa may toogloo.
Waaw.
Ku la yee ci gën ni la Jamila dina toogloo Omar, da nga ko gëm. Man xoolal, picc buy naaw laa, sama laaf laa yor, fu ma nekk laay takk. Mënoo ci man 100 francs. Toogal gérer, xaar ma. Saa yoo ma gisee nga jàpp ne gis nga ma, boo ma gisul jàpp ne gisuloo ma. Ma sonn la ko wax waaye.
Eh Omar, ma bëgg nga taxaw nii, yow laay waxal.
Moo tax ma ñëw di la baalu, erreur la woon rek.
Nafi, arrête. Tey nga ñëw taxaw fii naan ay baal ma, machin truc, Kalidou xajul suñu diggante. Fii diggante am na fi. Yow, de quel diggante tu parles?
Sophie, loo wax baax na, yépp man la, mais baal ma àq. Nga parfois nit ki seytaane da koy dugg rek,
Oh, yow yaay sa seytaane bopp. Nafi, fii nga taxaw, loo ma waxul amul. Boo ma defaree nga dem defar sa diggante Kalidou.
Ay Sophie, jàpp ci nga baal ma. Sophie, dëgg la, yaa ma defar, nu ma mel yow la. Su ma yegsee fii tey, ñëpp xam nañu yow la.
Ah bon?
Waaw. Baal ma rek, yow tamit yaay sama xarit.
Don de Dieu. Ku la defar man?
Sophie, loolu ñëpp xam nañ ko.
Non non, yow xamoo ko, ñëpp ko xam suuf yow. Nafi, dangay baalu. Baalu ma la. Nafi, lève-toi et tu sors de ma chambre.
Sophie, dangay bàyyi góor di yàq suñu diggante.
Nafi, ma ni nga arrêté, nga jóg, nga génn sama néeg. Eh, sama bor bi nga ma yoreel, j'ai besoin de mon argent.
Bor bi yow yaa waxoon.
Eh, ma ni sama xaalis dama ko soxla, maa waxoon waxeet.
Sophia, ay xaalis ngay xajal suñu diggante.
Nafi, sors. Nafi, lève-toi et tu sors de ma chambre.
Waaw Sophia.
Nafi, sors de ma chambre, s'il te plaît.
Waaw, dama baal.
Arrête.
Maa ngi dem dee xalaat si dee.
Omar, man duma sa poupée booy foowee, te su ma la waxee Omar di nga toog ci kër gi, di nga toog ci kër gi, est-ce que dégg nga ma?
Loolu rek laa bëgg, lu ma téye ci kër gi, lu may tax a toog ci kër gi, li nga xamante ni su ma génnee mu gàttandu ma. Jamila, boo amoon doom ba léegi, doom boo ko amoon ba léegi, su ma ñëwee ci kër gi naa toog, mais yow juróo juraano, tekki woo dara. Yow fu mu nekk nii meuble nga rek. Xam nga loo war a def? Wuti doom.
Yow Omar yaay mbaam. Omar, man ngay wax ma dem wuti ji doom Omar. Yow Omar yaay baadoola. Omar yaay mbaam. Yow Omar, lu ma la bëgg wax xeeb ko, waaye ndokk Yàlla ba aw ma ak yow doom. Ndax yow Omar doo góor gu baax gu ñuy jural doom. Te rus naa bis bu ma amoon doom mu ne ma kan mooy sama papa, ma ne ko Omar Ndiaye, baadoola bi nga doon.
Dëgg la, doom góor ak jigéen ñoo koy def, waaye man maa ngi doog am jabar te yaay nekk sama jabar bu njëkk. Jamila, kan moo fi sëy ñaari yoon?
Yow Omar yaay.
Que ça soit la dernière fois nga yëkkati sa loxo di ko jëmee ci man. Est-ce que j'ai été clair? Li ma la may mi ngi bëgg ëpp.
Bàyyi sama loxo. Yow Omar vraiment.
Xam nga noo war a def? Da nga war dem faju ji. Temps bi xaaru la te ménopause dafa gaaw.
Yeah. Ah. Ooh, oh, oh, oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.